Di ko sàkku ci ñëpp, di ko ñaanal mboolem auditeur yu Sénégal ak diaspora bi yëpp. Xibaar yi ak tiis: gune gu jigéen tolloon ci 7 at yu nu fekk ñu xoj ko mu faatu ca Bargny. Ci yooye jamono Thiès it am na fa gune gi neen, waaye bu rëcc bi yoon dañ ko bëggoon a rendi. 8 at ci la toll, ma nga ci hôpital bu diwaan nga régional. Dinañ ci ànd ak Cheikh Anta Diop. Wàllu xibaar bokk na ci tabaski gi ak waajal geeg ñiy tiit ñàkkum xar ak embargo gi jëm ci yoonu Mali bi. Ministre bi ñu dénk wàllu càmm gi ne loolee tiitaange du fa am, ndax benn xar yi bokkul ci wàllu embargo. Ba ci topp, Sénégal li ci ëpp ci li ñuy jëfandikoo ci ndawal gi fii lay bàyyi ko. Vidéo bi am ci bureau doyen des juges jamonoy déglu gi ñeel soxna Ndeye Khady Ndiaye, soxna Adji Sarr naka noonu, ñu bari ñaawlu ko. Bokk na ci Forum du justiciable. Ñoom danoo jàpp ne danoo war a teg daan yu mitti ñi def lu ni mel. Jamono yu ab ancien régisseur di sàkku moom ñu gën a méngaleeg jamono wàllu may gët gi, di it yokk vigilance gi. Administration pénitentiaire ñoom taamu noo wax ci mbir mi. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu tàmbalee xibaar yi ku tiis ca Bargny: gune gu tolloon ci 7 at, gune gu jigéen gu nu fa fekk ci quartier Kip Barrage ca Bargny, ñu faat, dañu ko xoj. Ci seede yi njëkk terewul enquête ubbiku na ngir leerlu ci moomem tiis. Abdou Diouf Diagne.
Dale nag jàmm.
Ñu jégalu ci njumte gi ñeel élément bi. Ci kanam tuuti ñu ànd ca Bargny ak Abdou Diouf Diagne ci tiis woowu nga xamante ni am na fa, di gone gu jigéen gu nu fekk ci bâtiment bu yeggul, ñu daal di ko faat. Anta Ndiaye la daa wuyoo. Enquête ubbiku na, am na ci nag seede yu njëkk yu jàpp ne daal gone gi dañu koo xoj mu ñàkk bakkanam. Ci kanam tuuti ak Abdou Diouf Diagne. Cheikh Anta Diop ci Thiès moom naka noonu, gone goo xamante moom it dañ ko bëggoon faagaagal, waaye borom bi def na jàmm mu rëcc. 5 at, 8 at ci la tolloon. Gaañ nañ ko nag gaañ yu mitti ba ma nga ci Amadou hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène. Yaay ja moom gone gi di Mamadou Lamine Aïdara di sàkku ñu xóotal enquête yi ba teg loxo borom jëf ju ñaaw joojee. Cheikh Anta Diop.
Mouhamadou Lamine Aïdara mi ngi tëdd fii ci urgence hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès. Fii de kilifa yi di ko dagg ci préfet, sous préfet ak waa Kajoor jànkeen, ñoom ñëpp dikk nañu ci bërëb bii doon xool si tout tànk bi. Kii di waajuram wu jigéen Mami Diallo nee na nag xel dal na, ndaxte docteur yi toppatoo nañ ko bu baax a baax fii ci l'hôpital bi.
Waaw, mi ngi sant bu baax, mi ngi féex bu baax. Waaw, nuñ ko taxawoo moom, macha Allah, moom baax na trop moom. Jàppale nañ ma daal. Waaw, taxaw nañ sama doom trop, billaay walaay. Jàppale ma depuis boobu ba tey ñu ngi ci sonn. Bu mel ne préfet ñëw na fi, sous préfet ñëw na fi, wax nañ seen wax ju rafet, jàppale ma tamit encore.
Lenn rek lay sàkku moom mooy ñu fexe nag ba wéyal l'enquête bi, kii def ñaawteef bi ñu mën koo teg loxo.
Bëgg naa moom ñu wéyal ko moom ba keroog ñu gis ku def lii sama doom.
Waxuñu la ci dara?
Waxaguñ ma ci dara nag.
Xale bi laajuñu ko dara?
Xale bi laaj nañ ko moom.
Police ñëw na fi?
Waaw, police ñëw na fi, ndax instant yi mi ngi def liggéeyam.
Yaayam ji nee na doomam ji de kàddu yi la ko dénk bi mbir mi amee.
Moom lu mu nettali moom nee na daal moom bu gisee xale bu góor bi moom dina ko bu mu ko yóbbu ci benn tabax mënu ko duggal, mu bañ, mu daal koy ba max mu dugg ci tabax bi. Léegi après ci la ko laaj ne ko ndax ma rendi la wala ma jam la? Mu ne ko dimbale ma rek nga baal ma bu ma rendi. Ci la jël loxom bi rek, mu ne ko est-ce que xam nga sa loxo bi dama koy yóbbu. Ci la jël paaka rek, jël loxo bi rek daal koy dagg, mu yuuxu. Nee na mu jam ko ci biir bi. Nee na daal ko ne noppi, mu commencé rendi, mu daal koy tëral bëgg ko rendi. Xale bi ci la daw di wax naan ko dimbale ma bu ma rendi, baal ma, baal ma bu ma rendi.
Ñi dëkk fii ci diwaanu Thiès, rawatina quartier bi di Daaru Salaam, ñëpp nag sëngeemlu nañ ci jëf ju ñaaw ji, di gën a ñaax nag kilifa yi ngir ñu gën a yokku kaaraange gi ci diwaanu Thiès. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Moom Mamadou Lamine Aïdara, macha Allah, wërsëg bi mu am rëcc ci waaju bon jooje. Kii di Anta Ndiaye amul wërsëg genn gi ca quartier Kip Baxaas ci baax ñi daa mujj faatu. 7 at ci la tolloon gune gi ñu fekk ko ci kër gu yeggul ñu faat. Leeral di Abdou Diouf Diagne.
Néewu Anta Ndiaye toll ci 7 at, ñu ngi ko gis bi 7 waxtu ci ngoon jotee ci benn bâtiment boo xam ne àggul, nekk ci quartier bi di Kipp Garage, fu xaw a sori lool nag fi nga xam ne fa la njabootam nekk. Moussa Ndiaye nag di baayam bu ndaw di xam ne nag faat gu ñaaw la ñu faat ki nga xam ne nag mooy doomam ji.
Ay 17 heures et quelque yaa moo génn di ko oo pour mu sangu, gisu ko, mu wër a wër wër gis ko. Après la laaj xale yi si koñ bi, ñu ne ko am na ko ñu rey fële. Ñu daw ñëw fekk ñu ñëw xool gis ko ñu rey ko rey bu ñaaw. Dañ ko xoj ba mu dee, gémmiñ gi ak bakken yëpp mu ngi sotti deret. Ñu jël ay briques, ay saako teg ko si kawam. Ñaaw, dañ ko xoj ba mu dee, gémmiñ gi ak bakken yëpp mu ngi sotti deret. Ñu jël ay briques, ay saako teg ko si kawam.
Kippa Garage di yenn ci quartier yu yees yi nga xam ne ñoo nekk ci Bargny nag dafay jànkoonteeg jafe-jafe jëm ci wàllu kaaraange. Ay agression yu bëri dañuy faral nag di ko fa ñaawlu.
Lu matul une semaine dugg nañ si kër gi foofu, sama jarbaar bu dëkk si kër gi foofu, ñu yéeg si kaw tijji fenêtre am, xaalis mu dencal foofu 100 000 ñu jël ko. Sécurité bi moom des na fii trop.
Ñu ngi wax ay viol, ndax viol am na ci?
Waaw, parce que man jotuma ko laal nag. Bi ma ñëwee bëgg ko xool, police dañ ne moom non, bàyyil bàyyil, bul laal sa empreinte yooyu noonu. Xam naa comme police scientifique ñu ngi koy xaar, bu ñëwee moom dina si wax dara.
Néewu Anta Ndiaye nag, waa police scientifique daal di koy jël yóbbu ko ci benn bërëbu fajukaay ngir nag mën a def li ñu duppee autopsie. Ab enquête nag, police bu Bargny daal dina koy ubbi. Police bu Bargny boobu nga xam ne nag moo njëkk ca bërëb ba ginnaaw bi mu jotee xabaar bi. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou, jërëjëf. Wàllu yoon ba tey ak déglu gi doyen des juges doon amal ñeel Ndeye Khady Ndiaye, Adji Sarr ci mbiram Ousmane Sonko. Adji Sarr ci boppam, coow nag am na ci geneen ci wàllu film bu dawee ci bureau doyen des juges, filmé jëmee ci soxna Ndeye Khady Ndiaye. Jëf ji nag, waa Forum du justiciable rafetlu wuñu ko, dañu ko ñaawlu ba fa ñaawlu yam, ne bu nu sañoon ñu doxal yoon ci ki def lu ni mel. Administration pénitentiaire di kilifteef li ci kaso yi, ñoom àddu wuñu ci. Ku nekkoon ni jamono njiital kaso moom di ancien régisseur, la mu gis mooy ñu yokk parlu gi ci li nga xamante ni mooy wàllu contrôle yi, ñu dëppale kook jamono. Ibrahima Diamé.
Xol bu jeex takk ak naqar bu rëy la waa Forum du justiciable wax ne moom la ñu am bi ñu gisee prisonnier yu ñu filmé ak ay audition doyen des juges di taxawaalu. Loolu lu doy waar la te lu ñu war a dakkal la ci gis-gisu Boubacar Ba di coordonnateur Forum du justiciable.
Tey on est vraiment scandalisé, c'est-à-dire li xew ñu gis ci vidéo yi, am nit ñoo xam ni am ci koo xam ne dañ ko filmer ci biir bureau doyen des juges d'instruction, keneen ki ñoo ngi ko filmer biir prison. Alors loolu ñu jàpp que ni dafa nekk ay actes yoo xam ne actes yu doy waar la ak ay jëfin yu jéggi dayoo la.
Ndax nag du yëfu càggante moo ko waral ci contrôle bi. Ki fi nekkoon régisseur de prison di Ibrahima Sy jàpp ne mën na ñàkk doon loolule, waaye war nañu gën a taxaw fexe ba am système de contrôle bu gën a mucc ayib.
Il faut renforcer justement la vigilance. Ce n'est pas parce qu'il y a une négligence, non, il ne faut pas y avoir de négligence. Ce n'est pas au niveau de l'administration pénitentiaire. La solution, c'est d'essayer de régler ces réseaux sociaux-là.
Lu mu monti doon, yoon war na ci dugal loxoom, andi ay daan ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo def li ni mel.
C'est-à-dire xel moo mënul nangu ci état de droit nga dugg biir cabinet doyen des juges d'instruction di filmer nit. Donc li xew moo ngi jéggi dayo, moo tax ñuy demander à ce que les autorités judiciaires ñi nga xam tey ñoo am compétence yi ñu ubbi ci enquête, ubbi ci ay information pour que ñi def jëfin yooyu yoon mën leen topp.
Ñi yore nag administration prison bi, jéem nañ jokkoo ak ñoom, waaye fi mu toll ni de ñu ne bëgguñ ci wax, donte ne de am na ñu déposé plainte ci kaw film bi nga xamante ne def nañ ko ci bureau audition doyen des juges d'instruction.
Jërëjëf Ibrahima. Sénégal nag jikko yi ci boppam a yàqu, ndax toog ak sa morom bu gor ngeen di waxtaan nga koy enregistré wala filmer ngir rek jublu ca lu may weer koog yeneen. Jëf ju bon la joo xamante ni ñu bari ci Sénégal ñaawlu nañ ko ba fa ñaawlu yem. Reportage Fatmata Kijera.
Sénégalais yu bëri ñu ngi dëkk ak ragal bés ñu génneel leen seen vie privée, tegal leen ko ci mbedd mi. Malick Sarr moom wóolootul dara.
Léegi dëkk bi wóoratul parce que foo taxaw di wax ñu ngi lay enregistré ou bien ñu ngi lay filmer. Et je pense que loolu c'est quelque chose d'inhumain en fait, parce que bokkul ci civisme. Yaakaar naa ne bu ñu la yaree fi ñu la war a yar, xamal la le bon comportement, nga am éducation bu normal, am na yoo xamante ne doo ko def. Te mën nga xëy gis sa bopp ci télé bi ou bien dégg sa bopp ci rajo yi wala gis sa bopp ci Facebook wala fenn à tout moment.
Soxna si moom Kongo la bàyyeekoo, mu ngi ñaawlu lu ni mel te jàpp na ne ñi di filmer ak i enregistré amatuñu xolu yërmande.
Il est en train de mourir, les gens sont en train de filmer pour
Li ma seetlu nag léegi mooy nit ñi bu nu fekkee benn jéeya, au lieu ñu wàllu ña nga xam ne ñoo ca lorule, dañuy jël seen téléphone ci saa si ñu tàmbalee filmer. Ma jàpp nag léegi nit ñi amatuñ benn yërmande.
Prend le téléphone pour filmer, pour balancer.
Marguerite Correa moom ñu ngi ko fekk ci arrêt bus bi, mu fas yéene ñibbi. Moom sax mu ngi sàkku ci ñëpp ñu fegu.
Du lu baax, mais bon, moytu rek, moytu rek la ciy génnee. Mais du lu baax, du lu normal, parce que nit ki balaa nga ko filmer da nga ko war a laajte avion.
Nguur gi nag moom joxoon nañ ko ci baaraamu tuuma. Ñenn sax ñoo ngi jàpp ne dina doon lu metti loolu ngir ñu jëlee fii ñaawteef yu ni mel. Ñeneen ñoom di sàkku ci suñu njiit yi ñu teg ay daan yu metti ngir delluloo ginnaaw ñi fas yéene filmer wala enregistré ay nit ci lu ñu yëgul di ko dugal ci net bi.
Jërëjëf soxna Fatmata Ki jeexa. RFM, 8 waxtu tegal 10 minutes.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wàllu xar ak dina doyam déet Sénégal ak tabaski gi ñëw incha allah, jarul tiitaange. Loolu ministre bi nu dénk sàmm gee ko xamle, Aly Saleh Diop. Mu ne embargo bi ñeel Mali ak yu ni mel du tax xar ñàkk, ndax lu bari ci lu ñuy jëfandikoo ci xar yi fii lay bawoo. Bi ci topp wàllu embargo gi bokk ca mbiri xar gi seen jàll ak dem ak dikk. Ndawal gi ak certe gi nag jamono yi ci marché bi, li koy expliquer rek mooy wàllug aliment di kon lii di lekku jur gi yokku. Ali Saleh Diop ci waxtaan ak Makumba Bey.
Seerug ndawal gi jógewut ci jur gu manqué, parce que li nga xam ne ñu ngi ko fi élevé, ñu ngi koy continuer di ko fi élevé. Li nga xam ne également mi ngi jóge ci dëkk bu mel ne Mauritanie ak Mali, mi ngi wéy di ñëw. May xamal Sénégalais ne embargo bi nga xam ne moo nekk ci diggante réew yi, produit de grande consommation, jur gi bokk ci, parce que ndawal la, loolu concerné wu ko. Parce que fi may waxante ak yow tey ci tey, bés bu jot éleveurs maliens yi ñu ngi jaar Kidira di indi seeni nag wala ñu indi seeni xar di ko jaay ci Sénégal. Xam nga ki nga xam ne day yar ak jur, moo xam nag la, moo xam xar la, bu koy waajal di ko jaay, daf koy téye di ko yafal. Li ñu koy yafale nag mooy ripaas bi nga xam ne li ci ëpp mboq la, te mboq moomu bitim réew lay jógee. Mboq moom moo seer ba nga xam ne ñiy jaay ripaas àla kulli xaal, pour ñu mën cee génn dañuy yokk prix ripaas bi. Dégg ngeen coow li ñu naan ripaas bi dafa yokk, loolu nag moo tax prix ndawal li yokk. Donc ay la yowoon li ñuy lekk mooy seer, waaye du jur gu manqué moo tax muy seer.
Mais kon tabaski gi am tiit waru cee am, ndax xari Mali yi dana ñëw.
Voilà, amu ci benn tiit parce que ñu ngi mosuñoo taxaw, ñu ngi continuer di ñëw. Mais également profiter ci sa antenne également di wax ne li nga xam ne ci li ëpp li ñu fiy jëfandikoo ci tabaski ji fii la. Ba daaw daanaka 10 xar yoo jël yu ñu fay, juróom-ñett yi fii la juddoo, fii lañ ko yare, ñaar moo jóge bitim réew. Te loolu nag at yi dañoo gis ne sax mi ngi wàññeeku. Pour wane na nag éleveurs sénégalais yi ñu ngi góorgóorlu. Boo ngeen seetloo également ñii nga xam ne tey dañuy yar seenum xarum tabaski, loolu dafay di phénomène boo xam ne dafa gën a yaatu léegi.
Mu nekkoon monsieur le ministre Ali Salih Diop yore wàllu càmm gi ci waxtaan ak Makumba Bey. Makumba bi xalaat xaat mbiram tabaski ci lijjanteegul kori gi. Union nationale professionnelle semence di ñu yëngu ci wàllu njiw mi, altine ji ca Bambey la ñu xamle noppi gu nu noppee yokk moyen yanuy def ngir gunge gëstu yi, muy recherche ci wàllu njiw, fexe ba Sénégal sàqam njiw mi naam gën a dolliku, waaye bu ànd qualité. Ñu ngi ko xamle ci nemmeeku ñu doon nemmekuy tool yi CNRA ca Bambey. Président bu association professionnelle semence Modou Thiam, ñu teewlu ko ak Babacar Diouf.
Ñun koy recherche lañuy déglu, parce que agro Asel am nañu ko Matam, mais am na yeneen agro Asel yu nekk à travers le Sénégal, ñu am ay périmètres équipés di xaar ISRA. Donc pare nañ pour dugal, dañu topp seen ginnaaw sax pour dugal. Donc pour dire que là on est prêt, parce que xam nañ ne xam nga ni kii li nga xam ne moo koy tax a dund du ko caaxaane. Ñun ISRA bu dul ISRA bu dul recherche mënuñu dem, ndax pour nu am certifié il faut am pré-base, te pré-base ci ñoom lay jógee. Donc vous voyez le cordon qui nous lie. Donc ça, c'est un cordon vital. Maanaam si le cordon existe et survit, nous survivons. Si le cordon est rompu, bu fekkee ne cordon bi dagg nañ ko, ñun on ne pourra pas aller parce que nous serons carrément paralysés.
RFM Sport.
Sport geeg Malal Junior Diagne, maa ngi lay ziar Malal.
Maa ngi lay delloo ziar la Jasan.
Bismillah.
Nu tàmbali ak waajal Jeux olympiques yu nu jagleel tout tànk yi ci atum 2026 ci réewum Sénégal gi. Am na ci 30 tàggatkat yi gone yu baw ko ci réew yi Afrique yi yu làkk tubaab di français, ñi ngi tàggatu fii ci Ndakaaru. Loolu bis ni démb lañ ko tàmbali, te waa comité national olympique bu Sénégal ci seen lëkkaloo ak banqaas yi làkk réew mun a français noo ko daal di amal fii ci réew mi di Sénégal. Ci tijjite ga nag teewoon na fa ndongo ka.
Sénégal daal di sóobu nag bu baax a baax ci wàccaayu Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026. Ci wàllu woowu ñu daal di ubbi ab lëlub tàggat ay entraîneurs yu bawoo ci 20 ci ay réew yoo xamante ni nasaraan la ñuy làkk, ci sababu waa CNOS ak waa Association francophone des comités nationaux olympiques. Ibrahima Wade mooy vice président bu CNOS.
Dafa di formation boo xam ni dañ ko farandoon di ko organiser ñeenti édition yoo xam ni dañ ko daan organiser tugal, waaye buñ ko fa daan organiser, xam nga ni comme sore na, ñuy jóge fu nekk, da daan limiter capacité yi. Bu njëkk 20 participants rek lañ mënoon am. 2 at ci gannaaw ñu décidé ak AFCNO ni dañ ko war a organiser fii ci Sénégal. Ñun ñu nangu ko parce que fekk na Sénégal dëgmal organisation Jeux olympiques de la jeunesse. Li nga xam ni moo ci gën a am solo nag mooy biñ ko indee Sénégal, tax na ñu mën ci dolli au moins 15 participants yoo xam ci Sénégal lañ jóge. Moo tax 15 entraîneurs yooyu nga xam ne dañu ko jagleel exclusivement ay jigéen la. Mëbët bi mooy ni yokkal leen xam-xam, jox leen capacité ci wàllu technique d'entraînement, ci wàllu médecine sportive ak yeneen ak yeneen.
Ministre des sports ñëwoon naka ci arène nationale ngir daal di jiite ubbite gilek formation, Matar Ba.
Booy dem ci lu rëy loo xamante ne mosta am ci Afrique, Sénégal jël ko, nelawatuñu depuis ñu jot Jeux olympiques, parce que dafa laaj taxawaay, dafa laaj xam-xam.
Moom Matar Ba ni bu dee nag lu aju ci ay stade ak barab yi nga xamante ni ñoo war a dalloo yile compétition, mu ni nguuru Sénégal jël na nag lépp lu ci matuwaayam.
Yàgg nañu wax ne Sénégal planification bi mu am ak programmation bi mu ñu am ak engagement président Macky Sall, jafe-jafe bii am dana wàññeeku. Dem naa sax ba naan leen sol Mbubu ak suumi mbubu, il faut mu am yaramu neen. Yaramu neen bi nag jeex na parce que sol nañ mbubu bi ba pare.
Li ko dalee 25 jàpp 30 fan ci weeru avril gi, ay experts sénégalais, français ak ay tunisien ñooy tàggat nag entraîneurs yi nga xamante ni ñoo bokk ci gile formation. Ndongo Ka, Pikine, Rajo Futurs Médias.
Ndongo Ka, dara yàggul, ay at a ngi si ginnaaw, ci 2015, Sénégal dafa doon toltolaani ngir football yi éliminatoire Coupe d'Afrique ci ay terrain yi nekkoon ca Maroc, ndax amutoon stade bu jag. Léegi yii fi dañ ko benn yeneen i réew nooy dëkk di toltolaan ci suñu réew ngir mën fee amalub jongante, teg seen gët ci stade Abdoulaye Wade ji ne ci Diamniadio. Yooyu réew bokk na ca réew Gambie gi bind bataaxal waa Sénégal ngir ñu mën leen a abal suñu stade bi ba nu mën faa amal seen i jongante éliminatoire Coupe d'Afrique 2023, ndax ñoom seeni stade dañu ko ñàkk joxub kayit wi tax ñu mën fa amal jongante. Ni ko Gambie bindee ngir dalal fii, noona la Guinée Bissau ak Libéria bindee Sénégal ngir ñu abaleen stade bu nu jongante. Loola ministre des Sports Matar Ba moo ko xabaar démb. Muy nag demande la, muy ay sàkkuteef yu nuy càmbar ngir seet lan lañ ci war a def. Tey jii ca réew France ñii duñu toltolaane stade yu nu jongante, ndax seeni yos yemb na te taaru di boy mooy yi nekk ci réewu tubaab yi. Jëm ci wàllu Ligue des champions Europe ji, tey ji dinañu sóobu ci demi-finale googule jongante. Nu ni nag waa Manchester City ñoo dee jongante ak waa Real de Madrid. Bu ñu koy xool, City moo jiitu ca Angleterre, rawee Liverpool benn poñ. Real de Madrid moom moo jiitu bu baax ca réew pa Espagne. Ñoom ñaar nag ñu war a daje. Real Madrid nag gagné na 13 yoon gi lay jongante mu jëm si Ligue des champions, moom moo ëpp lu mu am ndam ci boobu lay jongante. City nag nam ko lijjanti ngir mën a ko mën caa dégg daal yi. Loolu 19 heures lay doon, daanaka du sori loolu waxtu ndogu. Dinañ ci gunge auditeurs yi RFM yi. Ëllëg Liverpool ak Sadio Mané ñooy amal jongante ak waa Villarreal. Li ci gën a fës itam bokk na ci Real de Madrid ak Karim Benzema, ñoom seen suur boobu dafay xëccu ngir doon Ballon d'Or. Liverpool ak Sadio Mané itam di xëccu ak doon Ballon d'Or, waaye Sadio Mané am na ak lëf lu mu rawee Karim Benzema, ndax moom gagné woon na ay titre ba noppi teg ci nekk champion d'Afrique, te Karim Benzema nekkut champion d'Europe ak réew France jooju.
Waaw, ñuy ñaanal Sadio Mané mu roppi ko fuuf.
Waaw, roppi ko mooy ñu fexe ba tubarkàlla mu gagné Ligue des champions ji. Te itam def jaloore yu am solo ci wàllub Coupe du monde, ngir nag ñu mën a am beneen Africain gannaaw George Weah ngir ñu dégg ci mu gagné Ballon d'Or France Football bi. Nu jeexal ak wàllu tiis bi dal si axlu làmb. Démb si guddi gi lañu tàggee Moussa Dioum, nekkoon na ay jamono ca écurie Fass, daal di fa bawoo gannaaw bu mu toxoo Parcelle, sos écurie bu ñu duppee Parcelle Mbooloo. Moom nag ab wopp ju ko daloon daal moo ko génne àdduna. RFM di jaale njabootam ca Parcelle, di jaale itam njabootu làmb yëpp. Moussa Dioum nekkoon mbër bu amoon taxaw bu am solo ci wàllub làmb, amoon na yar, amoon na fasaxa ci wàllu kaddu, waaye itam bu ko Yàlla takkaanoon ngem ba mu dugg ci làmb ji bàkku, amateur yëpp kontaan.
Macha Allah, Malal, jërëjëf. Ñu ngi koy ñaanal ci barke weeru kooru tedd bi, suñu borom xarikal jëna.
Amiin, amiin.
RFM, 8h18.
RFM, rajo askan wi.
Ñu egg ak yéen ci chronique culture bi ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Édition 2022 Salon du livre de Paris tëj na niki dimanche ji weesu. Ren nag Sénégal moom moo jiite yoon pavillon africain bi nga xam ne président en exercice Union africaine di Macky Sall moo ko sponsorisé. Mu di ndaje boo xam ne dina may bindkat yi nekk ci continent bi ay opportunités yu bëri. Daanaka li ñu bëgg sax moo di taxawal benn salon bi ni mel ci Afrique. Paris, Cheikh Sidou Silla.
Ay écrivains africains yu bare, mais surtout ay Sénégalais, participer nañu ci Salon du livre bu am Paris. Ràññi nañ ci ku mel ni Ken Bugul, Fatimata Diallo, Mbougar Sarr, Boubacar Boris Diop, Elgas, Fatou Diome. Pour Boubacar Boris Diop, festival bi am na solo pour ñoom écrivains yi. Festival bu ne ak fu ñu ko munti organiser dafay indi lu bare, surtout ci littérature yi te fépp fu ñu cosaanu. Ci festival bi exposé nañu ay livres auteurs africains, et puis Boubacar Boris Diop ak naataangoom yi bokk nañu ci ay waxtaan, maanaam ay table ronde yu concerné ay thèmes yu wuute. Agence culturelle africaine moo tax ba auteur africain yi bokk ci salon bi. Aminata Diop Johnson mi ko jiite nee na bilan positif les tiré ci participation Afrique Ci festival bi, lu ñu mën a wax mooy que bilan bi baax na, ndax société suñu stand dafay bari tout le temps, nit des fees, te def nañu aussi ay table ronde, gis ngeen ko, am nañu solo trop parce que ñu bare fekkee nañ ko. Keneen ku ñu ràññee aussi ci festival bi mooy Fatou Diome. Moom nag nee na ànd na ak ñuy ne war nañu organiser festival bu mel ni Afrique pour may doole lecture. Loolu auteur yëpp ñoo ci ànd, ndax culture dafa am solo trop Afrique. Réewu Léopold Sédar Senghor mënul def leneen lu dul défendre idée boobu, maanaam organiser festival bi Sénégal. Suñu jamono bi nag dafa mel ni que ñëpp dañu war a bokk ci échanges internationaux yi. Dinañu def erreur nag bu fekkee ni bokkuñu ci. Ambassadeur bu Sénégal fii ci France, El Hadj Maguette Seye, ñëw na visiter stand Afrique. Xamle na aussi que président Macky Sall, président en exercice de l'Union africaine, moo sponsorisé participation Afrique ci festival bi. Président Macky Sall, en tant que président Union africaine, moo décidé jàppale participation Afrique ci festival du livre bi. Li mu def nii nag dafay wone intérêt bi mu am ci livre ak surtout ci littérature. Ku doon jokkook yéen fii ci Paris, Cheikh Sidou Silla, RFM.
Ba tey ci wàllu littérature, docteur Khadim Mbacké moom moo daal di publier téere bu bees di ko Les grandes figures de l'islam. Mu di téere boo xamante ne dafa bëgg rek andi contribution am ci li nga xamante ne moo di culture l'islam bi. Téere bi nag présenté na ko samedi ji le weesu ca L'Harmattan. Mu di nag pàcc bu njëkk ci étude boo xamante ne war na am juróomi pàcc. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
RFM, li ci yéenekaay yi.
Transfert d'argent bi wóor, RIA. Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Gësamante gi woon ci diggante état bu Sénégal ak waa Ànd Gësam, léegi tey mu mujj ci ànd yàbbi lépp lu ñu ngànkoon. Yëral xët mu njëkk Sud Quotidien. Li mu bind moo di ci jamonoy déggoo ca la ñu toll ci diggante syndicat yi fajkat yi ci réew mi ak gouvernement bi. Waa Ànd Gësam ak ministre de la Santé signé nañu démb ak déggoo, mu di protocole d'accord boo xam ne 17 bëgg-bëgg di ay revendication ñoo ca nekk. Ca yooyee sax, yéenekaay bi nee nañu régime indemnitaire gi woon ci plateforme bu 2014 ba ma nga ca. Déggoo gi am démb ci diggante gouvernement bi ak syndicat yi santé bi, Soleil national li mu ci gis mooy jéego bu njëkk bu ñu séqi ngir dakkal gerew yi takkarnaas yi ci santé bi. Mu di ay accord yooyu, yéenekaay bi nee nañu waa Ànd Gësam bég nañu ci lool, waaye nee nañu nag dañuy bàyyi ba gisante ak ministre des Finances bu nuppi soog a xam ndax seen gerew bi ñu ngànk dañu koy yàbbi am déet. Accord yooyee ñu siife démb te mu tënku ci 17 poñ. Journal La Tribune li mu ci xalaat ba bind ko ci xëtam mu njëkk moo di 17 poñ yu ñu déggoo ngir mën a suul nëpp nëppal mbirum dem si Yàlla asu soxna mi ñu ne dañu ko sàggane ba mu dee ci loxoy docteur yi ci hôpital bu Louga. Accord yi mbaadu doon xalu ndéef ba nga xam ni gëmma gimmi da koy yomb ne journal Source A mi ngi ñuy xamal ni Union des syndicats de la santé bu Louga gi dajale syndicat yi santé yu bari ci dëkk ba, li ñu bëgg moo di toog 3 fan yoo xam ne am paj du am ca dëkk ba. Maternité yi ci dëkk ba di Louga dakkal nañu bépp activité, boole ceeki di waaj mobilisation générale ngir jàppale ji sage-femme yi ñu jàpp ci Louga ba war leen a àtte suba ci àllarba ji. Source A nañu waaye nag attention, ndax bépp fajkat bu fi gereew ba sooxel santé bi, bu weer wi deewee da nga ko yëg ci sa salaire, ndax état bi dina la ko dagg ci sa payoor. Bés bi Le Jour nañu Abdoulaye Diouf Sarr fexe na ba amuk déggoo diggam ak waa Ànd Gësëm ngir wàccee dënn yi, waaye sibiru bi ci réew mi bu ñu ci teelu ta wax dina fi yëngalaat ay dënn yu bëri. Bés bi Le Jour nañu coronavirus bi la ñu toppoon ba waxuñu ci sibiru bi, waaye moom it mi ngi mel ni fitt gu mbër sànni ci réew mi, ndax boo jëlee dëkk yu ci mel ne Ndakaaru, Kédougou, Tamba ak Ziguinchor, paludisme bi bari na fa trop temps yi. Temps yi politique kat yi ci réew mi tàlluñu dara ndax waajal wootey député yi. Ñenn ci ñoom di waa Yewwi Askan Wi, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne seen yéene moo di fexe ba am député yu bari ci Assemblée nationale, bu ko defee ñu mën a imposer nguur gi ak cohabitation, ba tax ñu teg weneen xeetu investiture. Waaye bu ñu deful ndànk ca seen investiture yooye ca lañ nar a yàqule, ndax ku ci nekk ci ñoom leader yu Yewwi Askan Wi bëgg ngaa wane sa bopp. Bopp sa bopp googee nag moo nar a tas mbokk gi. Journal Le Mandat nañu inde bi du ci biir Yewwi Askan Wi rek lay folote. Ñoom waa Yewwi Askan Wi ak waa Benno Bokk Yaakaar yépp, yéenekaay bi nee nañu coowal investiture yi tax na ñoo ngi bëgg a xuttiku ku fóotal mbëtt roccil bar bil. Enquête dina kay ñii di waa Benno Bokk Yaakaar, ginnaaw 30,000 parrain yi ñu dajale woon ci Ndakaaru, yagar yagar yi yóbbul ko Macky Sall, Macky xooloon ko, xeebal leen ko ba waxoon leen ko. Enquête dina kay nee nañu waa Benno far nañu daanub jël ci wutum parrainage yi, xutti nañu ci seen tànk tubay, xar ci seen lafu sër ba dajale ci Ndakaaru 278 823 parrain. Élection législative yi ñu jëm, maire Ndakaaru ba woon di Soham El Wardini nee na nañ ko ko jégal, du ca def ab liste. Ci journal Le Quotidien la ko xamle ba wax fay ne mi ngi seet ndax du fi doxi génn ci politique bi am déet. Ma génn ci politique bi ànd Ak Libération dugg Bargny, lu yéeme te tiis moo fa xew. Di benn xale bu jigéen bu toll ci 8 at, moom la ñu fekk ñu faat ko ci anam wu ñaaw ci tabax bu yeggul. Yéenekaay bi nañu li ñuy njortagum jamono ji nag moo di dañoo yegg ci kaw, maanaam dañu ko violé bu noppi faat ko. Lu ni xaw a melit, journal La Tribune nee nañu moo xew ca Thiès. Foofeet benn xale bu góor bu toll ci 8 at, di 8 ans, moom lañu fa doon jéem a rendi mu rëcc. Photo yu koy firndeel ñoo ngi ci xët mu njëkk journal bi. Journal beneen bu xëyee mbir mu doy waar moo di Les Échos. Yéenekaay bi nee nañu gaa yi commissaire Khadijatou Sall yi ca commissariat bu Rëbës ñoo jàpp benn doomu Nigéria boo xam ne yàpp mbaam sëf di viande de âne la jëloon def ko ci puus-puusam di wër di ko jaay.
Transfert d'argent bi wóor RIA. Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Tiis wi ci xibaar yi ca Bargny, gune gu jigéen 7 at ci la tolloon, ñu fekk ñu daal di ko faat ci kër gu yeggul. Anta Ndiaye la daa wuyoo ba fii xamuñu ko def ñaawteef li, waaye enquête ubbiku na ci. Ci Thiès it, gone geneen waaye dafa rëcc bi yoon, 8 at ci la toll, ñu bëggoon ko rendi ba tey it ñu ngi wër kii def jëf ju ni ñaawe. Gune gaa nga ñuy faj ci urgence yu hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène. Wàllu xibaar bokk na ci it lu jëm ci wàllu xar ak tabaski gi ñu dëgmal ak lii di xibaar yi dalal xel askanu Sénégal tukkee ci ministre bi ñu dénk càmm gi, Ali Salih Diop. Xar du ñàkk ndax wàllu embargo Mali. Benn embargo bi wàllum xar yi bokku ci, ba ci topp mooy Sénégal lu ci bari ci xar yi ñu jëfandikoo daanaka fi lay bawoo. Leneen di wàllu ceerteeg ndawal gi it, loolu mu ko daal di wékk ci li nga xamante ni mooy dundu ko jur geek yokkute gi di kon aliment bétail bi, waaye it du yoonu Mali wey li ko waral. Wàllu yoon ak vidéo yi jukkee ca bureau doyen des juges, jëf ju ni mel ci jamonoy déglu gi ñeel Ndeye Khady Ndiaye ak Adji Sarr. Vidéo yaag ko ko def ak la ko fa génne, jëf ji ci boppam la Forum du justiciable ñaawlu ba fa ñaawlu yem. Loolu moom ëpp naa baax muy jàll, ñu ne faaw ñu teg daan ci war ki def lu ni mel. Jamono yu ab ancien régisseur di ancien kilifa kaso ci Sénégal ne bu sañoon daal wàllu contrôle yeeg may gët gi ñu yokk ko ci gën ko méngaleeg jamono. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital geeg soxna Yacine Pouye. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen jox ndaje ci kanam tuuti penco geeg RFM. Accident yu métti yi ak nees mën a def rek ba gën di ko wàññi Sénégal, ñu daal di ko waxtaaneti ak monsieur Valdiodio Ndiaye mi directeur des transports terrestres, waaye dinañ ci ànd ak Mbaxane Gomis, syndicat ci wàllu transport, naka noonu it Jim Momar Mané, ancien gendarme à la retraite. Ñu yendu ak jàmm.